Di publier sama snap, soi-disant ni ci ajouté ma pour di may saaga, expliquer affaire yooyu noonu, di ma menacer, waa di yónni ay sëriñ et tout. Ba jour bi nga xamante ni moom laa ko dem porter plainte tribunal, dama génn tribunal, ma daanu. Jour boobu c'était en mois d'octobre, sama tànk mu damm, tànk bii nii mu damm.
Samba boy la.
Njëkk koo yónnee 100 000.
Saasumaan la.
Xale bu jigéen bi ne nag waa ji dafa baax.
Investissement la, investissement.
Waa ji ne ko jaaykatu oto laa, damay jëlee ay oto Canada di indi.
Door na ko.
Ci gàttal daal, lekkal na ko 2 millions 700.
Moom ku jigéen bi.
Moom ku jigéen ki, te ku jigéen ki moom ko de. Dafa ràngat oto yi. Dafa wan xale bu jigéen bi ay photo.
Ne ko.
Dama koy jaay, Canada lu jóge. Xale bu jigéen bi dem seeti foofa nag, ne ko damay jaay ay oto.
Da ko daan.
Kooku jox ko xaalis, mu yónnee xale bu góor bi ba tey.
Donc dama am problème benn waay bu ñuy wax, donc ñu koy woowee, donc si benn ñaari problème oto yoo xamante ni daf ma waloon jaay oto, ñaari oto, benn Chevrolet Cruze ak benn Prado bi nga xamante ne aussi on s'est connu man ak moom nag sur Snap la ñu xamante. Donc bi nga xamante Snap, on a échangé de contact et tout. Quelque man aussi maa ngi doon yëngatu si vente, location de voiture, assurance et tout. Donc dama doon gis chaque jour day publier, di publier. Donc su publier damay off, mu jaal et tout. Man après des fois ñu échanger vite fait, waxtaan. Un jour ma gis mu dugal benn Chevrolet Cruze bu rouge. Ma laaj ko ne da ngay jaay oto bi? Mu ne ma effectivement daf koy jaay. Xanaa mu ne ma xanaa gisoo li may publier? Man damay jaay oto, damay jaay téléphone iPhone et tout. Ma ne ko ah, c'est bien, l'homme aux 12 métiers. Noonu daal ñu échanger tooñ. Ma ne ko d'accord, léegi yónnee ma information oto bi, oto beeg yëpp. Mu ne ma d'accord. Ma ne ko prix oto bi? Ma ne ko man. Mu ne ma d'accord. Mu yónnee ma information oto bi, yónnee ma oto bi, ne ma oto bi mi ngi Canada, 35 jours le cheminement bi di def, oto bi 2 millions 500, mais man su ma gisee 3 millions mën naa jaay. Ah, man tamit ma am suñu ma waxal, ñu ne ma effectivement am na oto yu jógee Canada et tout, bu fekkee am nga si moom confiance. Ma ne ah d'accord, tel que installé na confiance nag sama digganteeg moom, je me suis dit que ba xañ na nit ko baax la et tout.
Parce que da ngeen yàgg waxante yéen ñaar.
Voilà, dañu yàgg waxante, dañu yàgg di waxante.
Mosoo leen seq ay jënd ak jaay wala ay lu baax ak yooyu noonu?
Mosuñu sekk jënd ak jaay. Un jour toog naa, ma am benn urgence et tout, ma expliqué ko, mu ne ma amul benn problème, dinaa la may 100 000. Mu jël 100 000, ne ma utal ku ko jël si parce que mënu ma def transaction, mënu ma génn. Ma woo un ami bi nga xamante ni mi ngi foofu, livreur la Maroc, ma expliqué, mu ne am benn problème, dinaa la ko dem récupérer. Mu dem récupérer ko ba gis ko, ne ma waa ji de ko baax la, ba mu may livreur bi xaalis, xaw ma nag ci lu mu toll. Kooku dugalal ma 100 000, ma récupérer ko, ne ko jot naa si. Loolu la ñu njëkk a seeg si lu baax. Après ah, si peut-être si la si ma am confiance si moom nag, wax sama yaay ne ko mu dem dafa
Parce que da nga nekkoon nga dans le besoin, mu génne la si.
Jërëjëf, jërëjëf, merci. Nekkoon naa dans le besoin, mu génne ma si. Mu ne ma amul problème, ñun ñëpp ñoo faar. Ma ne ko daal. Après ñu échanger noonu. Bi ma gisee nag oto bi, ma daal di woo sama koo xamante ni sama benn jegeyante lool, ma explique ko, ne ko dafa am oto bu may jaay et tout. Mu ne ma, ma ne ko dafa am sama benn partenaire boo xam ne Canada. Ma ne ko ne mosuñu liggéey, mais ñu ngi bëgg naa liggéey ak moom parce que jeune la et tout, man tamit jeune la. Mu ne ma d'accord, dinaa def signe. Kooku woo ma, ne ma oto bi, yónnee ma information, yónnee ma prix. Ma yónnee ko information yi, dama déplacé wu sax dem ba bureau kooku, yónnee ko, won ko oto bi et tout. Fi ma toog, mu ne ma dinaa la woo dans 2 jours. Mu woo ma, ne ma oto bi d'accord naa, ñaata? Ma ne ko 3 millions. Ma ne ko d'accord, 2 millions 500, 3 millions. Donc man en tant que li nga xam ne moom man moom laa si am et tout, ma woo ko.
Déjà yow 2 millions 500 la ko doon jaay, jaay nga ko 3 millions, kon bu lépp jaaroon ci yoon di nga am 500 000 bénéfice.
Benn, jërëjëf, merci. Bi loolu jàllee, ma woo ko, ne ko oto bi léegi nan la ñuy def? Mu ne ma amul benn problème, dama lay defar décharge. Décharge bi moo nekk nii, bind si ne le et tout. Bi loolu amee, mu yónnee ma ko par mail. Ma daan dem scanner ko, génnee ko, mu def si signature am, ma yóbbu ko si sama ki nga xam ne moo doon jënd oto bi. Bi ma ko yóbbee.
Te document yooyu mu la jox yëpp sax benn baaxul.
Benn baaxu si, muy passeport bi, document bi nga xamante ne passeport bi mooy teppi taf yi ñuy def nii, y a même pas de signature si passeport bi. Daal di may yónnee assurance bu mu daggaloon oto bi en 2021, yónnee ma loolu et tout. Ah, bi ma ko expliqué, mu ne ma non, c'est juste pour t'assurer et tout, parce que oto bi am, pour te dire que oto bi valable na et tout. Ma ne ko d'accord, amul problème. Man bi ma demee laajte aussi des conseils, ah, ñi ma laaj dañ ne ma ah da bu fekkee am nga sama confiance, noonu lay demee et tout. Oto bi 35, mu def cheminement 35 jours, ñu toog, ñu toog.
D'accord, léegi bi nga demee si sa ki nga xamante ne ni moom mooy jënd oto bi, bi ngeen waxaale ba jubóo.
Mu jox ma 1 million 500, mu jox 1 million 200 si première oto bi, exact 1 million 200, parce que Chevrolet Cruze bi dama jox 1 million 200. Ma joxe 1 million 200, ma woo ko, ne ko nan la ñuy def? Mu jox ma benn numéro, dama ko koy dugalal. Ma ne ko d'accord, mais actuellement dafa guddi. Mu ne ma non, non, dugal ko léegi nii, parce que su ma xëyee rek dafa am ku may transfert xaalis bi ku tudd moom laay liggéeyal, waa ji mi ngi Canada, mooy sama frère, sama mag. Expliqué, ma ne ko mais dafa guddi, mënuma génn heure bi. Mu teg ma pression, teg ma pression, ànd ak sama yaay ci bi ñu calculer, dugalal ko 1 million 200. Sama yaay woo ko, ne ko jot nga xaalis? Mu ne ko, ah, de xale la te dafay liggéey, bu fee moom bëgg na liggéey, su gisee ku ko jàppale rek, surtout ma am na connaissance ci affaire auto et tout, am problème, mën ngeen a liggéey. Mu ne ko d'accord.
Mère, amal si man confiance, dama gis ku baax la, jigéen la, dafa nangu liggéey, expliquer affaire yooyu noonu. Mook sama échanger contact, ñu garder contact. Ñu toog quelques jours, mu ne ma oto bi benn oto moo des pour mu fees. Léegi laajtee sa tonton ndax bëggul beneen oto. Sama tonton ne ma effectivement dama soxla Prado. Ma ne ko d'accord. Ma ne ko da nga am Prado? Mu yónnee ma benn Prado. Sama tonton ne ma oto bi kilométrage bi et tout, expliqué kilométrage bi nekk si papier yi nekkul sax. Mu ne ko non, non, juste que ki doon enregistré kii bi moo juum, mais amul problème. Ma ne ko d'accord. Ma ne ko oto bi ñaata? Mu ne ma 3 millions 500, mais boo loo gis lu plus yow mën ngaa jaay. Ma ne ko d'accord. Après bi loolu amee, ma wax ki nga xam ne moo bëggoon oto bi, même oto bi, muy ñaari oto, même oto bi, même personne bi, voilà. Kooku ne ma d'accord, on fait même, ñu def même cheminement. Mu yónnee waat ma passeport, yónnee ma yëpp. Boobu man sama xel sax demul ni que vraiment dóorkat léegi si xam sama xel demul, parce que j'ai eu confiance en lui. Dañ daan waxtaan, échanger, ma am confiance, macha Jàmm, macha Allah, billahi, ku mu nekk nit ku baax.
Seqoon ngeen jàmm avant?
Ah, loolu laa doon xalaat et tout. Sama ki nga xam ne moo doon jeune oto, mu woo ma, jox ma 1 million 500. Ma def keew ni ko defal ma décharge et tout. Mu ne ma même numéro, ma dugalal ko 1 million 500. Donc ñu toog, loolu c'était un mois d'octobre. Ñu toog 4 à 5 jours, mu ne ma carte grise bi ñëw na, GP bi ko wala indi jóge na Canada ñëw na, mais nee na du ko jox ku dul man, mais man damay ñëw dans 4 jours, vol laay jël et tout, ma jóge Maroc. Ma ne ko d'accord. Ñu toog, mu ne ma mujj ma jël vol, voie terrestre laa jël, excellent, j'ai tous les enregistrements avec moi yi mu doon wax ak man. Ma ne ko d'accord. Man ma voyagé fi dem ñëwaat, nee na jóge na Maroc egsi dans 5 jours, gisuma, dégguma. Ma jóge sama voyage ñëw, carte grise, ma woo sama yaay ne ko yaay, nee na ñëw na, mais man du ma ko ne nekkuma fi, mais yow dinaa leen boole suñu yegg, jëlal ma carte grise, jëlal ma papier. Mu ne ma waaw. Moo heure ma woowee sama yaay, sama yaay ne ma ñëw. Mu jigi ñu toog. Man daal ma dem ba sama xel ñaaw. Bi sama xel ñaawee si laa woo am ku ma woo koo xam ne xam na ko. Bi mu ko xamee, d'accord, bi mu xamee kooku, mu daal di ne ma man de man a kooku amatuñu lien, expliqué, parce que dama xam ne muy def. Waxaan ma beneen tur, ne ma wool kooku. Bi ma waxee kooku, bloqué ma.
Te ñooñu ñëpp ay star lañ fii lañ.
Star lañ Sénégal, star lañ, ay télé, dañuy génn télé, dañuy génn snap, macha Allah, ñëpp a leen di suivre et tout. Y a même benn star boo xam ne macha Allah ñëpp ko xam, da ñoom da koy jege, parce que bi waa ji demee tëgg bi mu defee choc et tout, ñoom ñaar nee na moo ko doon faj, nee na moo ko doon faj, expliqué. Effectivement am na si keneen koo xamante ni day fréquenté aussi ki may wax nii moo doon tëgg Maroc et tout. Donc bi loolu amee, ah, man sama xel ñaaw, ma wax ak sama yaay, ma ne ko ah yaay, man de sama xel ñaaw na, parce que tamit vraiment affaire yi yàgg na. C'était au mois de décembre, octobre yooyu noonu daal. Ah, bi loolu amee, man tamit ma laajte laajte ba sonn, ma daal di dem, ma daal di ne sama yaay damay dem porter plainte. Sama yaay defal ma ne ko yaay, mu ne ma ne ko du ma toog ba dara dal sama kaw may sonn. Ma dem DIC. Ba ma demee DIC, ma wax leen, expliqué, ñu ne ma dugalal plainte. Ma dugal plainte bi, ma dugalee plainte bi, ah, dossier bi ba tey, parce que ñoom nee nañ ma nekku fi depuis 2015.
Kayit yi mu la yónnee woon, am na adresse boo xam ne dañ ne Pikine la dëkkoon maanaam, mais bi nga demee DIC si ngay découvrir nga ne sax moom dëkkul woon.
Dëkkul Pikine, Yëmbal la dëkk, Yëmbal la dëkk. Bi ma demee dikk, affaire yi mujj, ma dem brigade de recherche. Ma demee brigade de recherche, même chose, parce que nee nañ nekku fi. Ah, aussi seen capacité mayu leen pour que ñu mën a génn kii ko, surtout si somme bi et tout.
D'accord, da nga lijjanti ba xam ay mbokkam moom?
Ay mbokkam, bien sûr.
Waxtaan nga ak ay mbokkam?
Woo naa yaayam téléphone. Bi ma woo yaayam téléphone, première fois ma ko woowee, yaayam dafa jooy ne ma ñun dañoo sonn, expliqué. Ma woowaat ko téléphone, yaayam menacé ma.
Menacé ko?
Menacé ne ma boo ñëwee bul ñëw ci kër gi, boo ñëwee ci kër gi tam dinañ la def xaw ma lan, expliqué, jooy sama tension, expliqué. Ma xaw a sànnante yaayam kàddu ne ko yow sa doom mu ne ma ne ko mënul wër di sàcc sàcc ma ba pare ma lay wool. Ma ne première fois bi ma la woowee, ma ne ko da nga ma wax ak man ci njëkk ak teraanga, pourquoi tey nga bëgg a def lii échanger? Ñu xëy, benn magam bu jigéen woo ma téléphone ne ma yow xamoo may kan. Ma ne ko yow yaa xamoo may kan, soxna si. Mu ne ma ne ko ndax sa yaay ba ma ko njëkkee woo téléphone, li mu ma wax tey ak li mu wax keroog bokkul. Ma ne ko bi ma coupé, dama woo benn sëram, sëram wax ak man ne ma ñun li muy def joxuñu ñu lekk, joxuñu ñu naan, waaw, expliqué, ñun li muy sàcc bu gisuñu ko, dégguñu ko. Ex yaa magam bu magam boobu nag menacé ma, tax moo tax sax ma ñëw fii, parce que magam bi menacé ma ne ma xamoo may kan, bul woowati fii suñu kër. Waaw, man nag ni nga mënee dem si plainte, noonu laa mënee plainte x. Ma ne ko demal nga plainte, parce que man si sama dëgg laa nekk. Ma ne ko j'ai tous mes preuves avec moi et tout. Te def naa ko fépp, kaay ma dee la, def naa ko li xew Maroc, je l'ai publié partout, il y a même des vidéos. Ma ne ko parce que il est habitué des faits, il est habitué, il y a tout, j'ai tous mes preuves.
Nekkul yow la ko njëkk a def?
Mukk si àdduna ñi mu ko def. Wallahi am na si gal boo xamante ne devait être opéré ay amygdale, man la woo di may wax nan la ñuy defee tout. Ma ne ko man moom su ma demee ba sonn dina si laay mujj dem ci yoo ci télé yi, ci rajo yi, fépp fu ma la dem dinaa fa dem, parce que njëkkee yoon moo ne ci dëkk bi, dem naa yoon, dem naa fépp.
Fii li nga fi war a def yëpp def nga ko, amoo gain de cause, da nga na fas yéene dem Maroc fekk ji ko moom, amul problème.
Incha Allah, loolu laa bëgg, loolu laa bëgg.
Ok, léegi yow li nga bëgg en fait.
Man li ma Li ma bëgg lenn la, parce que tey xaalis bi moom ma ko, xale laa, damay liggéey, amaana dagalew ma 2 millions 700 yu ma fay kenn, aw ma ko.
Lan la?
Tey su li ñu naan tamit bu ma yóbbee ci yoon, yoon day def liggéeyam kese, parce que dañ naan xamuñu moom ki nga xam ni moom moo jox xaalis bi, xamul kële man la xam. Amaana sax ki ma jox xaalis bi jot wax naak moom téléphone et tout, ya même am na ay audio yoo xam ne ma naan woo naa ko, jotuma ko expliquer affaire yooyu noonu. Mais tey lenn laa bëgg, bu fekkee am na ñoo xamante ni mën nañu wax mu fay ma sama xaalis, parce que moom ma ko daf may menacé, di créer ay faux compte, di yónni ay nit.
Dafa am ñu lay menacé si réseaux sociaux.
Ay réseaux sociaux yi di ma menacé, di ma saaga.
Dañ lay saaga.
Di ma saaga, di ma wax lu bon, di may naan yow tamit nii nga mel, expliquer yow da nga lii yow. Man day dem ba dem na, day dem snap di publier sama snap, soi disant di ci ajouté ma pour di may saaga, expliquer affaire yooyu noonu, di ma menacé, waa di yónni ay sëriñ et tout. Ba jour bi nga xamante ni moom laa ko dem porter plainte tribunal, dama génn tribunal ma daanu. Jour c'était en mois d'octobre, sama tànk mu damm, tànk bii nii mu damm. De midi à 20 heures, j'étais à l'hôpital avec mon papa, ñu faj ma et tout. Boobu laa xaw a stand by ba faju ba pare.
Su ma Parce que jàpp nga ne mu ngi sa kaw.
Mi ngi sama kaw bu baax, mi ngi sama, parce que je xam naa sama liggéey dafa stop, sama liggéey dafa stop, je ressens beaucoup de choses bien, mooy loolu daal.
Da nga bëgg koo xamante ne mën na la dimbale si loolu.
Mën na ma dimbali si loolu.